Tudd tamit ki nga xam ne moom mooy Imam Dramé. Imam Dramé tamit gis ngeen ko depuis boobaak léegi ci ay position ci na muy xalaate itam moom Imam Dramé. Ci doomu daara itam mën nañ caa tudd ki nga xam ne moom mooy Mara Niass. Mara Niass itam bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo woote tey bile conférence ci nga xam ne moom mooy Sénégal 7. Alors lan la ñu mën a xaar ci li nga xam ne moom mooy la ñu war a waxtaanee tey, ginnaaw ñoom ba ñu njëkkee def sax li nga xam ne moom mooy conférence de presse ni ko woote woon nag di waa Modap. Voilà, waa Modap woote woon nañu conférence de presse. Tey doomu daara yi daal di woote li nga xam ne moom mooy conférence de presse ngir rek ñaawlu itam doxalin bi nga xam ne am na ci réew mi ak seen leader di Ousmane Sonko. Xam ngeen ni depuis boobaak léegi itam mi ngi ci kaso bi, ndax dina bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm ci atum 2024. Naam itam coo xawoon na jóg laataa ñuy tànn ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. La ñu daan dégg du leen lu dul Pastef amul plan A, amul plan B, amul plan C, amul plan Z. Benn plan rek la ñu am, moom mooy kii di Ousmane Sonko. Tey bu ñu demee ba gisaat li, mën nañu wax ne stratégie politique la. Yooyu yëpp itam, salaamaaleykum, yooyu yëpp itam ce sont des questions yoo xam ne nii mën nañ ci bàyyi xel. Mbokk yi daal, fàttaliwaat itam ñu ngi fi nga xam ne moom moo ci locaux yu Sénégal 7 ngir xaarandi ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu daara yi la, lan la ñu mën a yëkkati tey ci ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy mbir mi. Salaamaaleykum cheikh bi, ñu ngi lay siyaar. Noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Boo koy fàttaliwaat, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Sénégal 7. Doomu daara yi nag ñoom ñoo woote. Saa Wolof, lan la ñu mën a xaar tey ci doomu daara yi?
Ah non, doomu daara yi fas leen di leen déglu rek ba xam lan lañ andi. Waaw, xam nga man invité la par sëñ Bara, mais damaa bëgg a ñëw, bëgg a déglu. Mais en tout cas ñoom, man li ñuy yëg laa yëg, parce que doomu daara laa ni ñoom, mais bokkuma ci seen kuréel, bokkuma Pastef. Xam nga damaa xaw a sikk, damaa ñëw ngir.
Mais bokkoo Pastef, mais bokk nga ak ñoom seen gis-gis wala?
Waaw, ñoom laa féeteel. Faruma ak ñoom, waaye ñoom laa féeteel.
Saa Wolof, loolu nag wolof la moom boo xam ne faw nga tagtil ñu ko tamit. Faruma ak ñoom, mais ñoom laa féeteeg.
Waaw, xam nga dafa am far parloo ak féete. Féete moo gën a woyof tuuti. Far nag mooy comme ku nekk ci parti, loolu far lañ koy mën a wax, wala ku nekk ci benn tarixa wala benn nangam, loolu far lañ koy wax. Mais parloo nag mooy bi gën a danse boobu moom suñ borom laa ko defal. Maanaam mooy koo xam ne lu mu def ak lu mu wax doo ne lii la wala laala, da ngay jëfee rek. Loolu moom mooy suñ borom. Far nag ñi ma ko defal moom bariwut, sëñ Tuubaa laa ko defal. Mais féete nag mën naa koo def ak ku nekk. Sa mi ngi aju ci ma gis sama bopp ci li ngay def, partagé ko. Dana ma jaral sax def loo xam ne ña ca far sax mën na leen koo bañ a jaral. Parce que man ceddo laa, ceddo moom lu mu xas dugg day dem ba jeex.
Bëggoon naa xam quoi exactement ñoom lan lañ la wan ba nga féete ak ñoom.
Non, mooy bi ma gisee li ëttu politique bi fi nekk ñoo ma gën a doy. Loolu mooy wax ji, parce que li muy yëg, li ngay yëg ci moom mooy la Lat Joor jàkkaarloo woon ak tubaab bi ne ko gandu tabax. Ñu bari yaakaar ne daf ko wax nii rek sànni, te gandu tabax loolu question patriotisme la. Parce que problème mooy gan moom buy tabax rek lam nar du jàmm. Loolu mooy wax ji. Moo taxoon mu ne leen maalaw du gis raay bi. Bu ngeen moomee seenub raay ñoo moom suufu Kajoor. Mais li comprendre Ousmane Sonko tey lu ñu toll comprendre woon Lat Joor, waaye bu ko réew mépp comprendre doon tey waxatuñ ko. Tey France du wëlbati ko di ñu noggatu comme ni muy noggatoo, ni mu daan noggatoo Mali wala ni mu doon noggatoo Burkina wala Niger wala nangam ak nangam. Kon ba nëga ni kon souveraineté la ñuy wax, te loolu ci la ñuy nuur. Kon boobaa danañ ñooy gën a kawee ñii ñëpp, parce que bu dee xel mi mi ngi fi ba doy, du kenn nit, ay nit a koy def. Si fi nga libéré esprit yi rek, bu ko defee mbir mi jaar yoon. Loolu moo tax nag taxawaay boobu laa gis ne moom la Ousmane Sonko taxaw ba pare ñu koy jaay doole, bëgg koo noot, te man du ma fekkee ku ñuy noot ci sama kanam, sama bakkan du ko fekkee, sama wér du ko fekkee, wala sama féex du ko fekkee.
D'accord. Alors amuñu woon sens waxtaan ci mooy la candidature de Bassirou Diomaye Faye. Coow li jóg na, ñii nee nañu sax ña nga dem ba koy maanaam di ko tuumaal naan salafiste la. Moo boobu nag bëggoon naa xam sénégalais yi itam, bu ko defee ñoom ñuy seetaan nga.
Tekkil ñu ko, salafiste mooy kan?
Salaf saalihin, maanaam ci boppam, maanaam ndëggu yi gaa yu baax yi. Loolu moo mag lii yëpp. Xam nga dañoo bëgg a tënk salafisme ci Hassan al Banna mi nga xam ne moo créé Frères musulmans. Comme ku mel ni Madiambal ak ñu mel noonu ca lañ nekk. Man nag yëfi salafisme, bon, seen en tant que organisation wala ni muy doxee wala damaa maandu ci ñoom. Gis naa ne daal lépp loo xam ne woote l'islam la, man ku mën a wuyoo l'islam aw maag yow problème. Ki nga xam ne moo ma ñor te li mu indi ñor ma mooy Seexul Xaddim. Teewul nag ñëpp laa respectel seen ay mbir. Waaye boo ñëwee na salafisme ba pare, ki nga xam ne mooy Ahmed Lo, li nga ko dogal fii ci jam ñaajo, amul benn kilifa diine guñ ko jox, guñ ko kii. Maanaam tappale yooyu régime bi di def, di jaxase nit ñi ci seeni biir. Man li ma xam mooy dañoo war a xam ne Sénégal gi dëkk bu ay jullit dëkke la, mais du dëkk bu ay jullit dëkke la, mais du dëkk jullit. Dëkk bu ay chrétien dëkke la, mais du dëkk chrétien. Suñu mbaax gi fi la ko l'islam fekk, fi la ko christianisme fekk, daf ko yokk. Dama koy faral di wax, dama naan ñun xaaruñu l'islam ñëw pour ñu war a xam ne waruñoo rey suñuy jigéen di suul ngir ragal ñàkk. C'est pourtant arab yi dañ ko doon def fa yonentu Yàlla Mamadu nekk. Kon tey nit ki fi nga bokk, te man Basiru, man yi may mujj ci am ci moom, ñi ma doon waxtaanal ñu ci ëpp dañ naan ma bon, ñaseen la wala la, mais lu mu ci mën a nekk, man aw ma problème mu, ndax Sénégal gi nga xam ne Léopold Sédar Senghor jiite na ko, mais ñun amatuñu problème. Ñun ñooy parfaite illustration foo xam ne problème bi mooy même tey bu fi salafiste amoon, mënut a def, maanaam tey bu doon salafiste buy def nangam ak nangam feneen, mënu fee indi. Dafa am benn rabbin israélien bu ñëwoon Sénégal, ñu koy wax l'exception sénégalais, muy waral lu ko waral, ñu koy wax comme ay dialogue islamo-chrétien, diine yi ni mu fi nekk. Mu ne ko man fa ma dëkk ak dëkk yi ma dem yëpp, li am fii ci diine am na fa, te juboowu ñu dañuy tojantey bopp. Ñu doog koo woon nag li nga xam ne culturellement parlant cay maam ba tey nii la mel. Moo tax fii doo gis chrétien bu dugg ci ay jumaay musulman di ko toj, wala ñuy dugg ci ay jànguy chrétien di ko toj. Doo fi gis salafiste bu dugg ci jumaa di ko toj wala nangam ak nangam, parce que problème bi mooy ak lu mën a am mooy ay sénégalais lañ. Man li ma bokk ak yow, li ñu boole moo ëpp fuuf. Di leen promouvoir li nga xam ne su may wax promouvoir li nga xam ne mooy boddi konte ci biir xeet, man ci régime bi rek laa ko mas a gisee. Am réew da nga leen di jiite, war a xalaat ñu nekk benn, mais lu leen di xaajale, su may wax lu leen di xaajale mooy da ngay gis nit ñëw taxaw fi saaga communauté nit ñi bala ci. Su may wax loolu, ku mel ni Penda Ba, ku mel ni Ibrahima Aydara ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi fi wax ay naan bu ñu kiyee dañuy bojj jaas yi pour di nangam.
Ñi naan toog ci ak ñi toog ci télévision dañuy rey nit wala ñu dem fekk ko këram.
Voilà, yooyu yëpp ci yoo xam ne ka nga koy defal bu xëyoon dee nag, ay mbokkam mën a jóg dal sa kaw commencé nangam. Mais yooyu yëpp ñuy dugal Sénégal, te Sénégal dafay réew moo xam ne nation. Dégg naa nit jiitu réew mi naan ñëpp xam nañ ne nitu jàmm la, te loolu bokkut ak li nga xam ne moo am. Man saa wolof de ak ñi ma xam ñu bëree bëri xam nañu doon président Macky, ah, bu doon président Macky Sall nii lay doone nitu jàmm de, dana ma jaaxal. Nitu jàmm dëgg mooy boo toogee jàmm day am. Ba fi ne nii yii ñuy wax yëpp kenn mënu koo amputé kenn ku dul ki nga xam ne moo ñu dirigé, moo ñu jiite, fexe ba Sénégal nekk fi. Sénégal dañu yàgg a suudee, Sénégal dañu bokk nday ak baay ci lu bari. Fii koo fi rey yaa koy jaale, mais nga ñëw ci dëkk boobu, dëkk boobu amul jàmm, te nit ñi ay nitu jàmm lañ. Fii lu mujj lii nga xam ne mooy 1er juillet la, xaw ma su ma juumul, mooy jàppante bi bi ñuy kiiwu Sonko, mooy bi ñu ko condamné ci affaire Adji Sarr bi, corruption de la jeunesse xaw ma yooyu. Boobu ay nit, ay magi jëmm yu dajaloo ci palais bi, ñii ñu leen di wax sëriñ, ñii ñu leen di wax ay kilifa, lu ëpp ñii ëppal nañ 80 at, mais ay mag fu ñu dajee waxtaan, ñu xëy suba dëkk bi tàkk. Ba pare nga naan ma nitu jàmm nga, mais loolu doon na leneen ba mu des nitu jàmm. Ay mag kay fu ñu dajee waxtaan réew mi, bu ñu xëyee jàmm daa war a gën a am. Mais lan lañ gis? Waxtaan bi ñu xëyee dëkk bi tàkk. Léegi loolu ci bilan kan nga koy dugal? Di ñu bëgg a rey ak ay tali yoo xam ne moom nga ñu defal. Yow boo tabaxoon dëkk bi ba mu ne boy, te nit ñi amuñ jàmm, nit ñi mënuñoo jënd essence, yaa ngi ko yokk nanga, loolu dafa jur jàmm? Te yow li nga tabaxee yëpp ba di ko ndamoo, ñun ñoo la ko jox. Mais buñ la ko joxul woon doo tabax. Ñaata lañ la nattal léegi tey mu war a mat 50 000 milliards? Bu ñu xoolee li nga lebaat ak li nga xam ne moom lañ la jotoon nattal, budget bii ñu jëm ñaata la? 7000 et quelques milliards. Te nit ñi ba nëga ni soxlaay nit ñi fajuñ ko ci. Ay nit di mbëkk di dem, nga mën a jël terre bi nga xam ne moom nga ko fi indi, boo xam ne bu ñu xoolee ñi koy jël ci population bi par jour ëpp ñu 25 000 personnes par jour. Bu ñuy wax aller retour, parce que mooy 43, 46 000 personnes. Soo ko xaajee ci digg, parce que ñi koy jël dem ñoo koy jël digg, 23 000 la. Mais boo baree ba bari, boo généreux ba généreux, mën nga neen ne 25 000 jours personnes par jour ci 18 millions d'habitants. Terre boo xam ne 36 kilomètres bëgg a yegg 1400 milliards.
Man ci bilan bi muy ndamoo ba di ko wax, falaay fekk nit ñi ne leen bilan bi baaxut. Man dama dul tëb yi mu fi yàquleeg yooyu, damay dugg ci bilan bi. Na ne ma TER, na ne ma BRT, te TER bi maa ngi lay démontrer fii ne la baaxut. Parce que problème bi mooy yow boo ñëwee jël lu luxe loo xam ne fukki bopp saxaar ak juróom, 36 kilomètres, ñu ne ñaata lañ ko defaree? Presque 1400 milliards. Jëlal Afrique du Sud. Man dama am sens su nekkoon débat ak Abdou Ndéné Sall pour mu won ma ne Alstom société bu baax la. Mu ne ma Afrique du Sud moom lañ jël moo defar yëf. Ma ne ko ci ñaata train la defar Afrique du Sud? Mu ne ma 600. Ma ne ko man 400 laa jàppoon. Mais xam nga 600 train yooyu ñaata la ko Afrique du Sud commandé? 2500 milliards. 2500 milliards xaaj ko 1250 milliards. Yow ñu naan affaire yi mi ngi bëgg a mat 1400 milliards. Mais lenn la nag, Afrique du Sud daf ne Alstom: man am naa fer comme ni Sénégal amee fer fii ci Falémé. Léegi li ma bëgg mooy nga def compétence transférée, comme ça samay gone duñ dem di mbëkk di génn dëkk bi. Ba pare technologie boobu après ñoom dañ koy xam, parce que Chine yi ngay gis nii, ay France ak ay Angleterre ak dëkk yooyu ñoo leen daan defaral ay train ak ay pont ak ay tunnel. Mais léegi compétence bi am na fa, doomu Siin day génn di defar, mais toogatul ñu koy defar. Loolu bu doon moom la ñu def li nga xam ne moom la Afrique, bientôt nga gis made in Afrique du Sud ci wàllu train wala yu demee noonu. Mais yow train boobu nga jël ko suñu fer, te fer boobu ma ñëw ci li ci gën a garaaw. Est-ce que xam nga fer boobu Ablaye Wade dafa njëkkoon a jox feeru Falémé bi Kumba di Saourse, ba pare doublé ko, joxaat ko beneen société bu ñuy wax ArcelorMittal. Kumba moomu na mer ci loolu, dem porter ñu plainte tribunal de Paris. Ñu daan Sénégal presque 250 milliards. Sénégal fay, parce que jàpp na ne ki mu joxaat bii dana ci jël lu mu fayee, te kooku dana ko defaralaat chemin de fer am. Mais ndekete kooku moom it da koy door ArcelorMittal. Léegi Sénégal moom la ñu yóbbu woon tribunal de Paris, bi yoon moo yóbbu ArcelorMittal tribunal de Paris. Ñu enquête ba ne ko yow yaa tooñ Sénégal, Sénégal ñaata ngay laaj, ñaata lañ lay dàmpee? Mu ne vu que li nga xam ne coté na ko en bourse, parce que loolu jël amoon na xaalis bu mu ko jural moom Mittal, 2500 milliards lay laaj. Mais xanaa boo laajee 2500 milliards, ki ñuy fayee ko xañ na dana ne ah defal ma ko 500 milliards boog, wala mu ne 1000 milliards wala 1500 wala 2000. Mais foofu par malchance li dal Sénégal mooy dañu ne Sénégal Abdoulaye daa wàcc, Macky Sall falu. Sénégal xam nga mi doon wax 2500 milliards laay laaj, xam nga lu mujj laaj? 75 milliards.
75 milliards.
Ki nekkoon agent judiciaire de l'État, ñu koy wax Mati Gassama, jigéen ju baax, dana lii du ma ko signé di jooy, du ma ko signé di ree. Ñu làq ko, tebbi ko, tabbu Antoine Félix Diome mii tey.
Ñu nekk tey.
Neew ma moo signé de.
D'accord.
Mais biñ tebbee ki bañoon a signé, moom lañ fa tabb. Mais yow Macky Sall, kon yow bu ñuy wax bilan ci fii reyu, mais moom buy mer na mere boppam. Su fekkee ne da ngaa dem jël ay saagakat yu lay saagaal Sonko, tel que Pape Malick Ndiour, wala di la xasal Sonko, tel que Abdou Karim Fofana ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yow bis boo toogee di laaj résultat, mais kooku ban xam-xam la mën a génne? Boo nekkoon ñaata yoon nga ma xasal Sonko, dana la ko wax.
Mais gis nañu temps yi président dafa mel ni lu agressif. Gis nañu fële ca Fatick ak feneen ak feneen, mu doon wax sax bay joxoñ ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Sall ak ñenn. Ah voilà, Abdou Karim Fofana. Temps yi président ni mu mel bay wax sax naan bac L bi mi ngi ci doon addu, yooyu yëpp itam ñu bëri naan dafa stressé wu et tout ça. Ban jàngat nga ci def?
Xam nga damay ree léegi sëñ Saliou Gueye. Xam nga jànnaxe boo ko defee. Sama góor gi daa nekkoon Louga. Gars yi di ko yuuxoo yuuxooyee metti, mu naan leen jox leen ma mairie bi, te fàtte ne nag xam na ne maanaam moom ki ne ci mairie bi moo ko fa teg, moom moo yor mairie bi, mbiri si la PDS. Ñaana jox leen ma mairie pour wax loolu noonu jànnaxe la. Loolu dafa bokk ci li dal Macky Sall. Xam nga bi muy wax suñ langue nationale yi mu doon wax naan ay dañ ko war a kii ak yooyu. Dama lay wan fii. Xam nga lii du signature am. 2005.
Président Macky Sall.
Waaw, ak Abdoulaye Wade. Macky Sall contre signé ko. Moom fàtte na ko. Ba pare mi ngi naan ñu def ko caractère latin. Fàtte na ne caractère latin ñu ngi ko def suñu langue nationale yi depuis 1975. 1900 par Senghor. Parce que 74 lañ ci liggéey ba 75 mu def décret bi yaxal ko. Ñu daal koy amélioré waat 1985 par kan? Abdou Diouf. 2004 ñu tàmbaliwaat ko, 2005 ñu yaxal ko, signé par Abdoulaye Wade contre signé par Macky Sall. Moom fàtte na ne xam nga moo tax Sonko ni mu terrorisé waa ji, maanaam ni mu terrorisé waa ji moo ëpp. Loolu yëpp nag li muy def mooy mere sa bopp. Xam nga boo defee décision yoo xam ne maa ngi ko dégg mu naan nangam rëccuwuma ci dara. Yow loo xam ne jël nga ko, dossier boo xam ne jël nga ko muy Sweet Beauté, Ki ko njëkk a enquête, ñu koy wax capitaine Touré, parce que fa yow a yegg du man yeggu fa. Bi mu ñëwee enquête na ndaw si, maanaam bala ngay enquête ki ñu la booleel, mais ndaw si nga war a njëkk a enquête, parce que fa yow a yegg du man yegg. Mu enquête ndaw si, xam ne day fen, mu jël décision wax ne kii day fen. Ànd ak loolu teewul procureur daal di koy yóbbu ci yoon jàllale. Te kooku nee nañu moom PV bi mu defoon ak bi ñu doon publier bokkut. Te am na image pornographique yoo xam ne dañ ko ci ñambaas. Te image yooyu moo induire suñu ay député, pour ma jox leen seen bonne foi, moo leen induire en erreur ba tax ñu muri mbalaanum kiir laayu Ousmane Sonko ba man koo topp. Lii yëpp am na fi. Juste ba ci jot muy Samba Sall mujj may kii liberté conditionnelle, maa xam ñëw yóbbu ko chambre criminelle, ñu àttee ba pare, àtte bi war ñu ne ndaw si da doon fen, kenn xoqatalu ko, kenn yàkktaanu ko. Mais léegi loolu nga ciy jàngi, mais dossier bi mel noonu, au moins même bu dul loolu sax, ne serait-ce que pour loolu rëcc nga ko. Kon yow bu fekkee ne kon yow bu dee bëgg nga Sénégal rek, daf la da nga ko waroon a rëccu. Nit il faut nga honnête. Xam nga nit doo xool sa bopp. Gis nga dañuy wax li ñuy wax, loolu la ñuy wax narcissisme. Parce que koo xam ne yow sa bopp rek ngay xool, maanaam noonu la tudd. Dama ne waxuma ne dafa narcissiste wala nangam, mais dama ne le fait que muy wax ne rëccuwuma ci dara, kon day mel ni xoolut intérêt Sénégal, parce que ñoo xam ne projet boo xam ne rey na autant de personnes, soo ci amul looy rëccu, man loolu damay kii foofu nag. T'inquiète, li waral mer bi dañ ne narcissiste ak l'empathie ñoom ñaar dañoo safaanoo. Ki am empathie mooy ki nga xam ne day defaral soxla nit ñi rek, du xool intérêt boppam. Tel comme Ablaye Wade typiquement. Dañ ne ñaar ñooñu bu ñu feebarandoo, l'empathie bi moo gën a neex a faj que narcissiste bi. Parce que problème bi mooy yow tu as tout ba pare bégoo. Yow ki nga joteel sax yaa tëj, yaa raje, yaa tas parti, yaa restreindre ay liberté, te alors yaay mer.
Te moom ba léegi waxul. Et que itam li ñu seetlu moom mooy c'est la première fois président Macky Sall di génne yenn baat yi, ndax lu ñu bari ñu doon wax naan président dafa yaru, surtout mag ñi, du siggi xool nit. Tey mu dem bay wax li. Et itam ñu ngi daan gis ne da daan esquiver Ousmane Sonko, daawul tudd turam, tey mu tudd ko. Foofu lan lañ fa mën a jàngatee?
Waaw, non, dafa jàppoon ne mënoon na dal ci kawam sans mu tudd ko. Mbir mi nag dafa yegg foo xam ne Sonko dafa def yëfi kilifa. Xam nga problème bi mooy Macky dafa war a gëm Yàlla. Bi muy wut loo masaan a wax mu évoqué histoire Firawna ak Moussa, mais moom ku xam histoire boobu nan ngay continuer di songu nit. Te gis nga nit ki da ngay xalaat soo songee nit am ci ndam, war ngaa xam ndax ki ngay songu da nga ci continuer am ndam. Dama yàgg a wax sama benn xarit boo xam ne apériste la, ma ne ko Macky Sall moo war a moytu Sonko parce que am semmam la, Yàlla mooy def loolu. Déggoo wolof di faral di wax naan bàqaar yab na ndeer. Xam nga luy bàqaar? Bàqaar mooy picc mi gën a yambar ci picc yi. Ndeer mooy mi ci man, loolu lañ jàpp. Ndeer fu mu fekk yenn picc yi jëlee leen fa, bàqaar fu ko picc yi fekk jëlee leen fa, mais moom fu mu fekk ndeer, ndeer abal ko. Yàlla moo binde noonu àdduna. Dafa am ñoo xam ne ay poids lañu, dañuy fàdde. Am na ci ñoo xam ne dañ leen di fàdd. Moo tax parfois gis nga xar mi day lekk ñax. Nit ngay gis mooy defandoo yëpp te lépp ragal ko, mais gaynde di leen jëfandikoo. Mais problème bu mooy Yàlla moomu doole ji mu def ci ñay, def gaynde ci dooleem nii. Mais gis nga gaynde du fooyee ñay. Kenn ku nekk ak ni nga xam ne noonu la Yàlla binde nature bi. Nature bi ku ci xool rek war a mën a gëm Yàlla ba waroo soxor. Te yow leen rek nga am mooy yaa tabbu nit ñi mën leen a tebbi. Yow la ñu joxandi doole ji. Mais yow nga man ku bëgg ku wopp nga jekkali. E Yàlla mi la bind nag. E Yàlla mi la bind. Yow man loolu sax bëggatuma tudd président, léegi dama koy indi man ci doomu aadama bi ma doon muy ñun pour nit judd. Xam nga jën nenam yooyu, ñaari nen yooyu nga gis. Li nekk seen biir.
Koy xëccoo ci bool bi.
Waaw, mel ni ay peppi cere. Xam nga dafa mel ni peppi cere. Pepp bu ne aw jën la. Loolu ay milliers des milliers la ci jën am. Mais doomu aadama xam nga ñaata la ci am? Des millions et des millions. Te millions yooyu doom ñaari doomu aadama bu ñuy baane, baane mooy rapport sexuel. Bu ñuy baane ba lay jógee ci ku góor ko dem ci ku jigéen ki, dañuy dawandoo, war caa jëm, dañuy dawandoo. Course boobu ñuy def, bu ñu xasee yegg mbir mi ne nii, benn dugg, yi ci des yëpp dañuy dee. Wala ñaar dugg, wala juróom-ñett rëcc, wala juróom-benn. En tout cas gisuma ko masa jur lu ëpp juróom-ñetti doom. Mais ci ñu def dañuy faatu. Kon nga xam ne kon Yàlla yow pour nga juddu ay bakkan yu bëree éliminé wu, maanaam ay nen yu bëree yàqu nga judd.
Nga juddu, ñaata nit la ñuy mbandoo liir bi? Ñooñu moor nee andiwuñu bakkan. Nga am bakkan di dox ba 4 ans, ñaata nit ay faatu? Nga am 10 ans, ñaata nit ay faatu? Mais même bu dul faatu, ñi nga jàngandool, ñaata ñooy am entrée en sixième, ñaata ñooy am BFEM, ñaata ñooy am bac? Nga ñëw ba yegg si ci arrivé ci 16 bu bi gën a kawee. Élection 2012 yi, ñaata nit a doon xëccoo? 15 candidats, kenn lañ ko jox. Mais Yàlla mi def loolu nag, moo tax ñun ñëpp war a moytu, muy sëriñ bi, di kooku, di président bi, di imam bi. Yàlla bu rëddee nga far, mu dellu rëdd nga far, yow lay far doog a rëdd. Gis nga lii ñuy wax procès naal bi, c'est pas pour rien ñuy wax naal bi de. Pare na ba pare. Ousmane Sonko, Yàlla def na ko ci xolu jaam ñi. Macky Sall mooy ki ko suuxat ci xolu jaam ñi, parce que li muy liggéey yëpp, saa su nekk dañu ne lu la rayul rek daf laa renforcer. Dafa continuer di ko renforcer. Tey Ousmane Sonko, li mu am, kenn rek moo ko amoon ci Sénégal, te mën naa ne sax Ousmane Sonko ëppale fi ne nii.
Muy kan?
Tey Ousmane moo mën a joxoñ léegi ne Saa Wolof la, muy Saa Wolof. Du moom, Yàlla la, mais dafa respecté norme yi Yàlla teg. Li nga xam ne moom la kii bi kii xeex ci li mu war a xeex, parce que nag Yàlla bay sa tool, da ngay def li nga war a def yëpp, yëfi nit, Yàlla doog a ñëw ak ndimbalam. Te Ousmane Sonko, lépp lu nit war a xeex, xeex na ko. Kon Yàlla du ko bàyyi.
C'est vrai. Ñu ñëw ci parrainage bi. Gis nañu, man def naa reportage fii ci mbedd mi, dem naa itam Colobane ak feneen ak feneen, mais da nga gis engouement bi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci. Loolu itam, ça demande beaucoup de réflexion de.
Xam nga, ñu bëri dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko mooy manipuler xale yi wala nangam.
Ñu bëri loolu lañ yaakaar.
Contraire, Ousmane Sonko ñun moom la ñuy manipuler. Maanaam Ousmane Sonko mooy objet bi nga xam ne ñun moom la ñuy, moo ñuy musal ci gaa yi. Maa am na ñoo xam ne topp nañ Ousmane Sonko, du seen bëgg Ousmane Sonko, mais seen bëgg Sénégal moo tax ñu bëgg Ousmane Sonko. Maanaam mi ngi mel ni rek tey nga doon daw ci àll bi, dara mën laa songu, nga yore aw yat, gis ne bu la songee yat wi mën na la cee bañ a musal, nga sànni ko. Mooy ñenn ñi nga xam ne tey ku mel ni Karim Wade, nga demaat ba mu yàgg yor jaasi, defe ne mën na laa musal, nga ne ah, jaasi daa xeb, nga gis fetal, fusil à pompe boo xam ne grain bi mën naa rey ñay, mais da nga koy sànni. Mais boo toppee waa ji di daw ba mu yàgg nga for fusil à pompe boobu, da ngay jàkkaarloo ak moom, li lay fàdd, dootoo daw bay xoox, da nga koy daal di jàkkaarloo ak moom mu yem fa. Ousmane Sonko mooy arme bi Sénégal di xeexeek nootaakoon bi, mooy arme bi Afrique di xeexee ak ñi nga xam ne ñoo ñu coloniser te bëgg a continuer di piller suñu ay ressources, seeni doom di gën a nekk ci gundaandaat, ñun ñuy dem ci ñoom di jël géej gi di mbëkk di faatu, ñenn ñi di faatu duñu yegg, te bu ñu yeggee di liggéey liggéey yoo xam ne dafa suufee. Te France mi nga xam ne moo gën a jariñu ci ñun, dafa am benn Allemand bu doon wax ak ñoom, nee na leen France bis bu ko Afrique bàyyi woon, ni mu nekkee cinquième puissance en Europe, day jóge cinquième dem 35e. Kon xam nga ne kon waa ji mi ngi ñuy rey. Poutine bi muy wax bay wax ak Amérique, ñu ne ko mais France nag, mu ne France jarul waxal, bis bu Afrique yeewoo mu yàqu. Gaa yi bëgg a yeewu, kuy dundee say nelaw du bëgg nga yeewu.
D'accord, mais gars yi ñu ngi wax waxu galgal tamit, ah, bay tudd sax article 57.
57 bi concerné wut, nañu bàyyi seen caaxaan.
Mais ndax lan?
Ah, ndax lan?
Gars yi nag lu ñu wax rek am na fu ñu ko teg itam.
Ah non, non, teguñ ko fenn. Xam nga ku ñemee jàpp nit, tëj ko ci kaso ba pare di ko wër, te yaa ko jàpp ba pare te yow gisagoo ko, kooku sañ ngaa wax lu ne, mais du lépp loo sañ mu mën a nekk. Kooku même boo ko bàyyee, mais heureusement ba nga xam ne li ma waxoon waa Pastef, xam nga tey bu leen neexoon tey Diomaye jàll na. Semaine bii di ñëw bu leen neexee ñu parrainé keneen. Parrainage citoyen bi mën nañ cee am quatre candidats. Man xam naa ci dara. Démb dafa am ku ma woo naan ma maa ngi ak 300 parrain. Ma ne ko ñun du ñu jënd, ñun au contraire yéenay fay sax pour jox ñu. Maanaam waaw, waaye waa dëkk bi am na fi ñoo xam ne ñu ngi leen di xaar. Ma ne ko bien sûr, man wax nañ ma ko bu yàgg, ñu ngi toog di ñu xaar. Nit ñi dañu toog di xaar. Moo tax xeexuñu. Andil say grenade yu dul jeex, xeexuñu. Recruter autant de gendarme ñoo xeexut. Wolof dane du ma topp diw, fa ngeen jëm a soriwut. Li ñu dese ñu yegg ci élection yi bareetut. Moo tax duñ ko topp.
D'accord, li xew démb fële permanence APR, gis nga ko, n'est-ce pas?
Comme yëgu ma ko man, ñooñu du may gëstu seeni mbir. Xaw ma
Alors Farba Ngom ak ña mu àndal, ñoom ñoo doon indi seeni parrainage def ko ci ay valise. Premier ministre mi ngi fa woon ak ñeneen ay kàngam yi ne ci biir gouvernement bi. Jàngat bi?
Jàngat bi, man de gis naa sëñ Modou Bousso.
Ñu bëri nag ñu ngi naan
Ma ne déglu ma rek, sëñ Modou Bousso Dieng mi àndoon ak Madické Niang.
Gis naa ko fan yële laata ñuy jublu ci parrainage, mu génnee saako naan alma bee parrainage ya woon ca nangam. Loolu kum neex jaaxaan di saw moom. Balaa kenn tooy yaay njëkk a tooy. Maanaam kuy dëbbu ndox sa affaire la. Loolu laa ci mën a jàng.
Jàngat boobu nga ci de.
Ah, ban jàngat? Jël ay photocopie kii maire ndaw tali yeeg yooyu. Man nee naa la démb nit ak ma woo naan ma koo xam ne peut-être jiite woon na mbootaay wala naan ma am naa 300 pare. Fu mu koy jëlee?
Alors honorable député bi wax démb ci, damay fàtte tur bi, nee na Basirou, waaw voilà, Basirou mi bëgg nekk président.
Day fen.
Moom campagne, astafirlah.
Waaw, mais fen fen la, day fen. Loolu mooy wax ji, mag mu taxaw di fen.
Nee na.
Moo ne woon suñu cadavre yi ci la ñuy joggi dem defi Macky defi troisième candidature.
Mais honorable war naa wax loolu itam.
Non, mais kuy fen doo honorable député la, mais loolu day fen. Waxoon na ko, ki fen démb moo fenaat tey.
Nee na impôt
suñu cadavre yi lay jéggi. Ah, jéggee gu ci man deewaguma. Li mu waxaat démb it mooy loolu.
Ci wàllu impôt yi domaine.
Xam nga li ñuy wax.
Maanaam nee na seen camp seen yéen seen candidat bi, ñoom seen candidat moo ko jàngal.
Waaw, loolu mën naa nekk. Waaw, mais problème bi mooy jàngal nit, loolu day problème. Mais jàngal nga nit mu raw la ak xare yu bees yi. Ñooñu c'est des montres cassées, ils n'ont raison que deux fois par jour.
Ana Mimi?
Dama bëgg a
Gars yi nag dañoo xamul. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, attends, attends, attends.
Dimbali ma rek.
Wuy ma, ana Mimi?
Badiane Mimi mi ngi ci jàmm, ma dama bëgg a julli ji. Ab ceddo laa, du ma faat waxtu moo tax.
Gars yi ñu ngi fi.